Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Comme démb niñ ko tàmbalee, fa la ñu tàmbalee waatee tey ci wàllu géej gi, parce que démb amoon na ngelaw loo xam ne dal na commencé tey ji suba, mais gannax boo xam ne dina tàmbale ci 4 fan ci weeru avril bi. Gannax boobu mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll nañ ko am ci waaxu Ndakaaru, Petite Côte bi ba ci côté Ndar. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax ci artu boobu xam te teel nañ koo def. Ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant lu mu lay jox asamaan soo xam ne daanaka na leer bu baax ci digg réew mi ak digg bët saalum réew mi, ak ay niir niir yoo xam ci côté Maroc ak Mauritanie lay am, mais du tere ba tey asamaan pareen saa mu am ay niir ak ay asamaan soo xam dina fenk bu baax ci surtout ci bëccëg bi ci bant jant boobu. Ñu xool nag nataalu niir yi ak sedd guddi gi nu muy demee. Sedd gi nañ ko gën a am ci bët saalum, bët gànnaar réew mi ak tuuti ci côté sow réew mi, di ko dalee Ndar ba Ndakaaru 10 degré ak 6 sax mooy gën a sedd ci guddi gi. Foofu ci Louga lañ koy am. Ndakaaru na am 10 degré 8, 10 degré 8 ñu am ko fële ca Thiès. Bu ñu demee ba ci côté Casamance nag, foofu 20 degré, 20 degré 1 la ñu am diggante Ziguinchor jaar Sédhiou dem ba Kolda. Bu ñu jéggee tuuti nag dem ba ci digg réew mi, fu mel ni Kaffrine, guddi gi na am 20 degré 1. Mais bu ñu demee ba ci penku réew mi, foofu nag guddi gi daanaka du tàng, parce que lu mel ni ay 20 degré 8 ba 20 degré 7 la ñuy am. Fu mel ni Kédougou d'ailleurs ak fu mel ni Tambacounda, foofu guddi gi daanaka dina fa tàng lool, parce que daanaka du am peex. Bu ñu demee ba ci penku bi tam, diggante Matam ak Bakel tamit, foofu 20 degré 7 ba 20 degré 6 la ñuy am. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool tàngooru bëccëg bi nu muy demee. Dakar daanaka du am tàngoor, parce que 20 degré 4 rek lay am ci bëccëg gi. Dakar dina am peex, parce que ngelaw li nga xam ne day jógee di upp géej mooy laal bu baax côté Ndakaaru bi. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, maanaam côté Ndar, Louga ba côté fële ci Diourbel, 30 degré 7 ba 30 degré 6 la ñuy am. Bu ñu demee ba ci côté Casamance nag, foofu na commencé tàng tuut, parce que 20 degré nañ ko commencé am. 40 degré 1 sax la ñuy am diggante Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda. 40 degré ñu am ko fële ci Kaffrine. Kaffrine 40 degré 1 lay am. Démb moo amoon raw gàddu gi, mais tàngaay bi fi muy gën a fesee bi yoon Bakel la, parce que dina am 40 degré 4, benn degré daal ci yées. Fu mel ni Matam mu am 40 degré 3, foofu ba tey tàngooru fes la ñuy am. Diggante Tambacounda ba fële ca Kédougou, 40 degré benn la ñuy am ak 40 degré 1. Fu mel ni Koussanar tamit dina tàng lool, parce que 40 degré nañ ko am foofu. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, peexum guddi gi ak fu jëm ci fajar gi ba tey diggante Ndakaaru ak Ndar am na fa bu baax a baax. Digg réew mi nag, boo ci duggee, daanaka guddi gi du commencé du sedd bu baax. Bëccëg gi nag nañ am tàngaay yu fës. Fu mel ni Bakel, foofu ma jël raw gàddu gi, parce que na am 40 degré ak 4. Donc mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay information yu ñu gën a yeesalaat. Yi leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.